Dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Dama xiif, man dof bi dama xiif, ma ni dama xiif. Ay waay, ku may sarax lu ma lekk. Man dama xiif. Ay waay, ku may sarax lu ma lekk. Man dama feebar. Ay waay, ku may faj te Yàlla tax. Man dama weet. Ay waay, ku may wéttali te Yàlla tax. Man dama jaaxle. Ana kan moo may dimbali te Yàlla tax? Feebaru xel feebar la ni yeneen feebar yi. Waaye samay mbokk, bi ma feebar bi dalee, dañ ma tàmbalee daw, di ma dàq, di ma génne sax ci seen bopp. Dem nañ ba melokaan wi ma mel moo tax ñu tàmbali ma seexlu, di ma ber. Dem nañ ba feebar bi ma Yàlla teg moo tax ñu tàmbali ma seexlu, moo tax ñu tàmbali ma ber. Ay waay, man dof bi sonn naa. Ay waay, man dof bi jaaxle naa. Ay waay, man dof bi dama xiif. Ay waay, man dof bi dama mar. Ay waay, man dof bi, ku may dimbali te Yàlla tax. Yéen de, bi coronavirus bi amagul ci réew mi sax, da ngeen ñu doon fàtte. Waaye jamono bii coronavirus ak koor gee tax ñu sonn lool. Dañuy xëy, duñu ndekki, duñu añ, duñu reer. Ba noppi ñu bàyyi ñu ci mbedd mi di ñu weer. Ay waay, coronavirus, bàyyil Sénégalais yi. Ay waay, coronavirus, génnal ci réew mi. Yow de, bi nga fi ñëwagul sax, daan nañ dem ci mbalit yi di am lu ñu lekk. Waaye heure bi nit ñi war a génne lu ñuy lekk di ko sànni sax, léegi dañ koy suul ci seeni biiri kër. Ay waay, man dof bi jaaxle naa lool. Ay waay, man dof bi sonn naa lool. Ay waay, dimbali leen ñu te Yàlla rekk tax. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Ndax ku leyal ab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te Yàlla rekk tax, Yàlla sama Borom nee na loolee ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkka. Man dof bi sonn naa lool. Man dof bi jaaxle naa lool. 2 at a ngi nii may war sama mbokk yi, gisuma leen. Ma ni 2 at a ngi nii samay mbokk jéemuñu maa wëri.
Ku leen laaj ana Moodu, ñu ni ko dof na, ma nga ca mbedd ma. Ñun dof yi feebaru xel rek lañu Yàlla teg. Ñun dof yi feebaru xel rek lañu Yàlla teg. Fii ngeen ñu teg waru leen ñu fi woon a teg. Da ngeen ñu waroon a fat ci biir kër yi di ñu toppatoo. Même bu ñu neexul te dëkkal sax, téye leen ñu ngir jëmmi Yàlla mi ñu wàccee teg ñu tawat bii. Man de coronavirus bi ni mu fi mel metti na ma lool. Ndaxte léegi bu ñu doon xiif benn xiif bi léegi daa multiplier.
Kon quoi yow mbokk taalibe nga kon.
Koy ziar ak màggal
Yow jaayef te waay, jaayef waay, yaa ngi si kaw, waay, yaa ngi si kaw moo xam.
Waaw. Non, kaay jëlal bàyyi, bisimilah, jëlal jëlal, moom dina am.
Maam jël na kon.
Waaw, jëlal ndox mi.
Laaj ma tontu la.
Loo bëgg a wax fi mu toll nii?
Dama bëgg a wax kurus bi nga takka leeral na ni kon Baay Faal bu nëbbutu nga, waaye Yàlla ak malaaka yi ni ñu yëngalee asamaan kay nekk na de, neex na lool kay ba nga xamante ne fa la wàll yi deewoon, fa la dof yi deewoon, fa la Baay Faal yi teewee ni ñu koy seede kay. Yàlla kay, Yàlla kay suñ toogee suuf lekk mu yëkkati waat ñu, ndax moom mooy suñu maam, waaye moom mooy
Yeewu mbalit yiñ daan dem sax di uti lu ñu lekk, gisatuñu fa dara lu ñu lekk. Moo tax léegi ay mbuus ak kayit rek la ñuy dunde, di dem ci foos yi, di naan ci ndox yi, ndax xam ngeen ni ku xiif te lekkul bu yàggee dafay faatu. Loolee tax sunu benn baay malade mental la, ma nga faatoo foofee ca Bargny. Alkaati ba fa muy monte ca jaayikaayu banaana ya, moom sunu baay foofee la doon tëdd. Nit ñi daan ko fa fekk sax di ko dimbali, waaye mujjantalu ndimbal gi nga xamante ni moom la ko góor gi indiloon, ba mu ñëwee yéene ko ko ngir jox ko, fëgg fëgg saa baay ba jugut, mu woote wallu ni kaa leen xoolal ma malade mental bi lu ko dal. Ba ñëwee xool malade mental bi fekk ko mu génn àdduna. Ay mbokkam kenn yëgu ci ni kooku moom génn na àdduna. Li gën a metti ci sunu dund mooy bu ñuy dund kenn duñu faale. Li gën a metti ci sunu dund mooy bu nu deewee kenn duñu ñaanal. Li gën a metti ci sunu dund mooy bu nu xiifee kenn duñu jox ñu lekk. Li gën a metti ci sunu dund mooy bu nu feebaree kenn duñu faj. Du tax amu leen xalaat jëmale ko ci ñun. Du tax yéen du ngeen ñu xalaat bàyyi ñu xel.
Moom ndeysaan moom la Fatou wax naan xoola sa waay kat mi ngi sëgg ci kii bi.
Am na keneen ku tëddaat ne.
Tëddaat ah kon
Ci banc bi.
Moom la moom moo
Ibrahima noo def?
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Alhamdulilah. Maa ngi la doon seet benn bis, ñëw naa seet la fee, gisuma la.
Ah.
Yow yaa ngi woon fële.
Waaw.
Ngay dox rek di avancé.
Waaw, maa ngi fi.
Ah, xoolal dañu la indiloon añ.
Waaw.
Waaw. Su fekkee da ngaa woor nga denc ko ba ngoon jot nga ndogoo ko.
Waaw.
Wala da nga bëgg a lekk léegi nii comme ça ma defal la ndox nga raxasu.
Non, non, ça va.
Ah yooyu tam seet naa la nga gisuma la.
Borom baax. Oh. Yaaram naka mu? Naka waa? Lépp jàmm.
Ñu ngi indi laaj. Ah. Saa nga jóg raxasu après rek.
Mën nga raxas loxo bi ah.
Joxal ma
Raxasal.
Ak gants yi moom du yomb.
Léeg-léeg nga bëgg a teral sa doom daal di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma te fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ne ma dàqal dof bu ñuul bii, kii dafa tilim. Ah, ñun dof yi sonn nañ lool, ñun dof yi jaaxle nañu lool. Am leen yërmande ci ñun, jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi te xam ne mbedd mi du kër. Dañuy xiif ba sunu biir yi kole. Ànd taxawu ñu wére di rek ñoom ñu ñëw ci ñun, jël seen yërmande gépp seeti ko ci ñun. Dañu leen di xas, di leen door, di leen saaga, waaye kenn ci ñoom duñu bañ, kenn ci ñoom duñu seexlu. Ñun de kontaan nañ ci ñoom ndax dañuy bokk ak sax ñun lekk. Ah, ñun dof yi soxla nañ ndimbal, jël seen yërmande gépp seeti ko ci ñun. Dañu leen di xas, di leen door, di leen saaga, waaye kenn ci ñoom duñu bañ, kenn ci ñoom duñu seexlu. Ñun de kontaan nañ ci ñoom ndax dañuy bokk ak sax ñun lekk. Ah, ñun dof yi soxla nañ ndimbal. Léeg-léeg sama bopp buy metti bi daaneel ma. Hôpital bu ma jublu ñu ni ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg. Ma ni feebaru xel feebar la rek ni yeneen feebar yi. Musuma gis kii boo amul koo àndal doo fi dugg. Ma ni feebaru xel feebar la rek ni yeneen feebar yi. Musuma gis kenn ci yéen ku amee feebaru sida ñu abandonné ko ci mbedd mi. Musuma gis kenn ci yéen ku amee tuberculose ñu abandonné ko ci mbedd mi. Musuma gis kenn ci yéen ku amee sibiru ñu abandonné ko ci mbedd mi. Ma ne ñun dof yi feebaru xel rek lañu Yàlla teg. Feebaru xel rek lañu Yàlla teg. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Ma ni li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Kon taalif bi Pape Niang moo leen ko jagleel, jëmale ko képp koo xamante ni dafa am mbokk mu nekk ci mbedd mi. Ànd taxawu ñi wére di gàcce ngalaama yéen. Yow mi ñuy déglu te bëgg a dimbali malade mental yi, ma ni defal sa ñaq ci liggéeyub Yàlla bii te Yàlla rekk tax, te xam ni lenn ci lii doo ko réccu. 77 190 77 67.
Ma ne lépp looy yónnee te jaarale ko ci Wari wala Orange Money wala Ria, def ko ci turu Cheikh Niang. Lépp loo xamante ni yaa ngi koy jaarale ci compte bancaire bi Crédit Mutuel du Sénégal, def ko ci numéro 15 00 193. Association ànd taxawu ñi wéradi, Baye Pape Niang moo leen di sant di leen gërëm. Taalif bii nag képp ku ko dégg foo rombati malade mental nanga ko bàyyi xel, jëndal ko ndox mu naan, jëndal ko sax mburu mu lekk, nga jaamoo ko Yàlla ngir ëllëg yomal xiyaam bu ñu dajee ca kanam boroom ba doo fa fande. Bàyyi leen xel malade mental yi te xam.
Lay jaar de. Maa ngi am jàmm. Naka saa ndogu baa ngi nii. Waaw, naka saa. Ñoo far.
Non, butéelam la.
Dëgg Baye Fall. Waaw, nga ko Fall. Jëlal bi. Waaye ni muy xiif rek daa mel.
Dole ndaare aduna koy funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe